Dal leen ak jàmm ci Mbokki Ngaabu TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñoo ngi ci shara téere bii di Fatxu Rahim al Malik al Allaam fi ilmi al aqaidi wa tawxidi wal axlaaqi wal ahkaam al mustanbatati min al Quran, bi nga xam ne Cheikh Abdourahman Ibn Nasir as-Saadi moo ko taalif. Téere bi dajale ñetti mbir, muy lu aju ci tawxiid ak lu aju ci jikko ak lu aju ci àtte yi. Lii daa war, lii daañu ko sib, lii dañ ko sopp, loola yu mel noonu. Ba tey ñu ngi rek ci xismu bu njëkk bi, muy lu aju ci tawxiid. Tawxiid gi ñetti façon la, muy tawxiidul asmaa wa sifaat ak tawxiidul rububiya ak tawxiidul uluhiya. Tawxiidul asmaa wa sifaat mooy bi nga xam ne moo aju ci tur Yàlla yi ak melokaanam, ñu jàng ko, xam ko, xam Yàlla mooy kan. Daanaka tawxiid boobu boo gisee moom ak tawxiidul rububiya, tawxiid xabar yi lañ koy tuddee, xabar yi wala ñu ne ko ilmi, mooy loo xam la, looy xam la. Daanaka dalay xamal Yàlla rek, Yàlla mooy kan. Léegi nag boo xamee Yàlla ba pare, ba xam Yàlla mooy kan, dana yomb nag nga xam yow li la war ci Yàlla moom. Ndax kat boo xamee Yàlla mii mooy kan, da nga xam ne keneen waruñ ko fee joxu cër Yàlla ku dul moom, parce que amul ku mu fiy tolloo. Ñu tolloon ci ñeenti turam yi di al afuwul gafuurul gafaaru tawaab, muy tur yi neex yi rek, yi nga xam ne daal daana Yàlla turam yépp a neex, waaye yii daal moom da caa dàqati rek. Ndax nga def sa jiyee ba pare mu ñëw ne la may afuwu daal, moom da cee neex lool. Jéggalekat, jéggalekat. Xam nga Yàlla mooy wërsëgat, mooy kii wërsëgale, mooy kii def yeneen yi des yëpp. Waaye nag nga def sa tuuxi duunu nag ba nga xam ne nag moom dañ laa war a àtte, te moom mooy àttekat bi. Ñu ne la kat moom mii di àtte nag dafa am ñeenti tur, muy afu, gafuur, gafaar, tawaab. Te mu leer na la yow moom fi mu ne nii danañ la àtte moom, def nga it, te buñ la àttee dañ la tëj. Ngay jàng kon àttekat bi ay melokaanam, ban melokaan ngay njëkk a soxla? Boo déggee ñu ne la àttekat boobu ak a tabe, nga ne soxla ma tabe am na solo lool sax de, waaye après, parce que bu tabee te fekk maa ngi ci kaso bi moom ba danaa ci jot ci li muy joxe. Ñu naan àttekat bii da lay day may xaalis bu baree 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 bare, waaye yow xam nga ne moo la nar a àtte te def nga, moom da lay leer na def nga. Kon moom yow am na jikko boo soxla ci àttekat bi ba pare rek, dooru lijjanti tabe gaag, dooru lijjanti yi des yëpp. Jikko boobu mooy ban? Mooy na la génnee ci problème bi ba pare ba nga mucc. Bu ko defee yeneen ya nga door caa jot. Waaye fii génnewu la ci moom, bu àttekat bi indi maandu rek musiba am. Waaw, yow moom da ngay daal di dugg moom dem ci kaso ba wala. Léegi kon Yàlla ñun ñëpp fi mu dañoo def, man de damaa def, yow it da ngaa def, def goo xam ne moom da lay leer ne ku la ci àtte musiba am. Kon fi mu ne nii ñi ngi taxaw ci tribunal bi léegi nag di xaar lu ñuy àtte, lu ñuy àtte ba xam maanaam ñaata at lañ ma war a tëj ak yañ ma ca war a teg ci ay yeneen daan yoo xam ne kenn xamul. Léegi nag ñu ñi jàng àttekat bi nag ay melokaanam, ñu ne ma àttekat bi di ñeenti tur yi la yor: al afu, al gafuur, al gafaar ak tawaab. Mooy lan? Day jéggale, day baale. Ah, xanaa suñ xel tàmbalee war a dal de. Bu ko defee kon tur yi daf lay ubbil bunti Yàlla, ñeme loola ko it, wan ne la borom bi tabaaraka wa taala nekkul ko soxar koo xam ne dañ naan attekat bi di moom ak a gaaw ci tëj nit, ak a gaaw ci dóor nit, ak a gaaw ci def nangam, ak a gaaw ci nga xam ne yow moom da ngay lux. Léegi kay yaa ngi xool ñaata at la la war a tëj, waaye xam nga ne dañ la tëj moom, amul baale. Léeg-léeg nga gis genre attekat boo xam ne li muy yor ci xeetu kii moom du la baal, baal moom amul. Moom nag ngay seet da nga tëdd 10 wala da nga tëdd 8, waaye moom da nga tëdd moom. Nga ne bu la tëj attekat boo xam ne bu la ne woon 8 nga ne alhamdulilah, kon kay affaire yi woyof na, kon jàppoon naa ne dana tëdd lépp lool. Kii nag attekat bii nag muy borom bi tabaaraka wa taala moom ab baalekat la.
Maanaam ci gàttal, yow da ngay indi sa bàkkaar yi gën a rëy, problème yi gën a ngand, mu xool ko, xool ko, xool ko ne la: "Ah, yaa def de." Nga ne ko: "Waaw, wallaay maa def." Mu ne: "Waaw, lu tax nga def?" Nga ne ko: "Xanaa topp bànneex rek." Mu ne la: "Xam nga ne yaa def?" Mu ne, nga ne: "Waaw, xam naa ne waaw, baal naa la, dem sa nga dem sa yoon." Moom noonu la koy doxalee mbiram daal. Léegi nag attekat bii baaleem gi pour mu mën a ñëw, moom daa am lu muy bañ. Li muy bañ mooy nuur, maanaam daal bëggul nag kuy féttéerlu. Moo tax mu ne qaabili tawbi shadidil iqaab, ñaar yooyu la boole. Attekat la boo xam ne ku gaaw a baale la, waaye nag ku mën a mbugale la, ku tar mbugal la. Kon daa am day laaj ñu xam ko nag. Bëggul ku ko yab de, bëggul kuy nuur ci bàkkaar de, bëggul it koo xam ne day def di defaat, di def di defaat. Maa tey daal moom bëgg boo moom, boo moytuwul rek mën na la ciy dóor benn boo xam ne bu soobee Yàlla dutu ko dolli mukk, mukk, mukk. Waaye nag kuy nangu bàkkaar, maanaam kuy nangu wan ne man de maa reconnaître, te doo fa jéem a def nii wala nii, moom da nga koy nangu rek. Waaw, bu dee ne da ngaa jël, neel maa jël. Bu dee ne da ngaa dóor, neel maa dóor. Na bul def nii, moom da ngay wax rek. Moo tax avocat yi nañ la teel a wax affaire bi ni muy demee, mooy waxal li nga def, bul di nii, neel maa def. Boo ko nangoo ba pare ne: "Ah, tuub naa, duutuma ko defaat." Moom xam na, mu xam ne yow mii yow tuub nga, jàppal ne moom atte ba buy ñëw mooy jéggal nañ ko, na dem yoonam lay doon, ak lu bàkkaar bu rëy rëy ak lu mën a toll, loolu la ciy atte. Waaye li muy bañ daal mooy kuy noor ci bàkkaar ak koo xam ne dafay def di defaat di maa tay daal, maa tay daal lay bañ. Kooku moom boo moytul, ak kuy rëy rëylu ak kuy naxe. Waaw, yuxaadi'uuna Allah walladina amanu, maanaam jiima naxe, di jiima mbasanteeg Yàlla, ak ku faalewul Yàlla, ak koo xam ne day mbubboo Yàlla ci fekk faalewul Yàlla, ndax bu ci li muy feeñal ci bitti mooy ku ragal Yàlla la, waaye li muy feeñal ci biir mooy Yàlla man faalewuma la. Maanaam bu ko neexee ci biir, ci bitti man nay jooy fii def nii ba ñépp ne: "Ah way, kii ragal na Yàlla de." Waaye ci biir la Yàlla gën a bañ moom lay def ba pare. Daanaka li daanaka daal man nga ne aw làmmiñam li may wax Yàlla maa tay man boo ci desee moom lu ma neex def. Ku mel noonu nag moom bu muy tuul article bii mbiram du ci baax. Kon nag ñoo ngi yaakaar Yàlla ci màggaayam, moom bi nga xam ne mooy attekat bi nga xam ne moom day moo ñuy atte, suñuy dossier ngi ci loxoom te nekkul ci loxo kenn ku dul moom. Ñun day nangu nañ suñuy bàkkaar. Nañu sori foofu. Bismillah. Léegi bi mu waxee ne wa min axassi asbaabi al afwi wal maxfira an Allah yujazi abdahu bima yafaluhu al abdu maa ibadillah. Mu ne li gën a ya jagoo ci sabab yi ñuy sàkkoo njéggalug Yàlla moo di ne anna Allah yujazi abdahu, Yàlla dafay fay ab jaamam, bima yafaluhu al abdu maa ibadillah, ci li jaam bi jëf ànd ak jaam Yàlla yi, maanaam ni ngay jëfee noonu la Yàllay faye. Fa man afa anhum afa allahu anhu, gafara lahum isaatuhum ilayhi, ku leen jéggal seeni ñaawal jëme ci moom, wa taqaada, mu jéllale, an hafawaatihim, ci seeni njuumte, naxwahu, jëme ci moom, xafara lahu, Yàlla daf koy jéggal. Wa man saamaxahum, ku leen di baalit, saamaxahullah, Yàlla daf koy baal. Maanaam jaam bi ni muy jëflanteeg moroomi jaamam, noonu la Yàlla jëflanteeg moom. Moo tax Cheikh Abdul Muhsin Al Qasim, imaamu xatibul masjid al haram, masjid nabawi, mas na ci def xutba bu yéeme ci muqaabala yooyu, maanaam Yàlla ni muy jëfe yow lu tolloog, maanaam ci ni ngay doxale rek mu doxale noonu. Waaye xutba boobu bu ñu yéemee, da koo ràbbu jële ko ci xadiis yi. Masalan, man satara musliman, mu ne satarahu llahu fi dunya wal axira, wa man farraja an muminin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan. Noonu lu ko toppee ba xutba bi jeex. Waaye keroog da ngay yëg ne ndeke sharia nii la mel, subhanallah. Ndeke kon ndeke ni ngay doxale rek noonu la yàllay fay. Kon ba ci wàllu baale, kii ki nga xam ne jikko baale dafa nekk ci moom, kooku bu jégguloo Yàlla nag day yomb Yàlla jéggal ko, parce que nag Yàlla dafa tedd, dafa tedd. Moo tax ka nga xam ne ab commerçant la woon, nit ñi daan ko yoreel alal, muy wax ñi koy liggéeyal ne leen, maanaam ku ci Am jafe-jafe wala dara, bàyyi leen ko. Amaana Yàlla mu ko waxeete baal ñu ci wala maanaam daal bu leen ko kii, bu leen ko sëkkatal wala dara, nañ ko bàyyi noonu. Moom it Yàlla jéggal ko ca loola. Moom it loolu noonu mu doon def noonu, maanaam baale gi googu mu doon baale noonu ak fekk ko nekk ci jafe-jafe, moom it Yàlla baal ko ca. Kon mbirum baale kooku moo gën a gaaw ci am mbaalu Yàlla, bu dee ni nit ki li tax mu baale muy borom, jëmmi borom bi nga xam ne baalewul ngir lenn, mën naa fayu it, ñàkkul pexe, waaye dafa baale ngir Yàlla baal ko moom. Bu ko defee nag loolu moom moo gaaw ci am baaleeg Yàlla. Baale gi lu mu gën a rëy it mu gën a baax it, ngay gën a am it baalu Yàlla. Masalan ñu joxe ci misaal, ku ci ne ci ñun tey bu fekkee ne baaliwoo, am na ñu la yoreel àq ci jamono ji, moom noonu lay tëddi daanaka. Ndax lan? Nit ñi dañuy jëw. Waaw, nit ñi dañuy jëw, te jëw àq la. Àq yooyu yow yëgoo ko sax far, te yow yaa ko moom. Masalan kii na def nañ ko ba pare dem nañ, même buñ tuuboon yaa ko moom, say kii la, yaa ko des na, yow rek yaa ko fa mën a jële, yaa ko fa mën a baale, te yëgoo ko. Fi mu ne nii amaana buñ la totaaloon àq yooyu ni mu toll rek, kooku ay montagne yu bari la. Léegi nag yaa fi des, bu la neexee nga ne damay fayu, ñi ma jëwoon baalu ma leen, bu yemal xiyaamee atte la. Nit nag mën na caa duggee sawara ndax moo la tooñ, ndax dañuy peese. Ñaareel ba dañuy jël ci seeni tuyaaba fay la. Bu fekkee ne amatuñu tuyaaba, ñu jël ci say bàkkaar sëf leen, ñu dem sawara. Kon nit dana dem sawara te fekk yow mii yaay sabab maam ci. Wala nit koo xam ne masalan yoreel na la ay àq ci wàllu alal wala wàllu jëflante wala dara, yooyu yëpp sa àq la. Moom jàpp na ne raw na, fekk rawul, sa àq atte da ci am. Yooyu sax moo gën a gaaw moom, ne da ngay dugg, day dugg bàmmeel rek ñu tàmbale ko ci mbugal. Même jëw géeg yu mel noonu dañ koy mbugal, ma ne su ko ci mbugal fii ci bàmmeelam avant yowmal qiyaam atte bay ñëw, fekk moom daj na lu parce que jëmmi bàkkaar bi ci boppam bu dee tuubu ko, kooku mbugal mi mën naa teel a tàmbali. Nga daal di toog daal di xool ne waaw, àq yooyu yëpp nii yow lan, ban njariñ la la amal? Ban njariñ? Defe naa ne amalu la njariñ, ndax yu ci bari yëgoo ko sax, yëgoo ko. Fi ne ña la jëw, àq yooyu noonu ñu lay amee, ban njariñ la la amal? Yëgoo ko. Tayit nga ne kon kooku commerce la, naa ko fa bàyyi àll àllaaxira amaana ma soxla tuyaaba. Nga ne naa ko fa bàyyi ëllëg àllaaxira amaana ma soxla tuyaaba, fekk fa ma mën a récupérer tuyaaba yooyu. Mais tuyaaba yooyu la gën a gaaw ci am ko du loolu. Bu fekkee ne ay tuyaaba yu la jàllale rek ngay soxla, la gën a gaaw ci am ko du loolu. Léegi kon yow jëmmi àq yooyu loo ko fi bàyyee ëllëg mu mën a mu nar a doon loo xam ne nit dees na ko ci mbugal doon ci ab minute ak mbugali àllaaxira ni mu mel. Maanaam yow ëllëg nga nar a doon sabab ci nit ñu mbugal ko. Waaw, lu tee nga jël sa décision bopp boo xam ne bay na koo bay na laa sa digganteeg Yàlla ne baale naa, ah salaama, jërul kenn di la détaillé, jërul kenn naan la bii ci la, bii du ci. Maanaam àq maa ko moomoon, lépp luy àq, àq rek maam joo xam ne man sama jëmma ko moomoon, maa ko moom, waaw baale naa ko, jeex na, ah salaam. Loolu néew ñaata nit nga libéré tey fi mu ne nii? Kenn ci yéen rek bu ko defoon rek, man amaana libéré na ma, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Amaana sax libéré nga ci sax ñu la jege ci say mbokk ñoo xam ne faatu nañ, boo demee ñi ngi ci doon dund ay jafe-jafe ci baale boobu, bis booba ñu teggi leen affaire, parce que sa àq la woon, joxe nga ko. Mais kon loolu ma ne la même bu dul woon amul fay, amul woon, maanaam dañ naan la yaa baale daal, baale nga léegi yaa demal, comme ni mu amee fii ci àdduna nii, ma ne da koy jar. Ndax lu tax? Teggil gi nga teggil ay nit ay métit, kooku dafa jar nit ki moom bu ne woon man de nañ ma ko teg sax te ñu dem te wa muy métti di mën a tegoo nag, waaw mu métti di mbugale àllaaxira de. Waaye comme masan yu àdduna yi, comme ñu tëj la moom waa ji dem, jar na ko. Àllaaxira nag moom kenn nangoo tegoo dara, parce que moom dafa doy war. Yaa ngi dégg? Kon yow libéré gi ngay libéré nit ñi ci mbugal yooyu rek, loolu rek dafa jar baale. Bu dul woon nag daf am nañ tuyaaba. Beneen bi mooy libéré googu nga leen di libéré, yow libéré sa bopp la, Ndax yow it am ngay àq yoo xam ne yow yaa ko def, maanaam ay tooñ yoo xam ne yaa ko def jaamu Yàlla yi, yaa ko def it Yàlla. Yooyu yëpp ñi ngi xaar, ñi ngi lay xaar de. Léegi yow baale nga say àq ba yow amatul kenn ci doomi aadama yi kuy dund ak ku faatu nga ci yamale. Ah, ba ca ye ñëwagul sax nga jël sa décision ne maa ko baale. Te li ngay wax fekk xam nga lu mu de, ka foo réewoo, xam nga àq nu neen mën na koo ñëwee ëllëg, nit mën na laa tam dëmm sax, am déet, ah, mbaa mu sàcc sa alal ak yëpp, loolu yëpp a ngi ci. Waaye yow xam nga loolu, mais yow yaa préféré ne man damaa bëgg a jaamu Yàlla ci baale, jëmmi àq laa baale, maanaam la weesu liñ toll lay ñëw, ñetti temps yooyu am yi baale naa, jeex na. Nga ne yow da lay leer ne sa kanam Yàlla moom du ñu indi nit ne la nit kii dalaa yoreel àq, parce que yaa ko signé ak sa borom ne amul àq, jeex na. Kala tooñ ak moo tayat tëyul ak moo def li yëg yëpp pare na, yaa ko décidé ba pare. Ba ci bu dee yéefar sax yaa décidé ne baal nga ko, jeex na. Ok, léegi nag looy xaar sa borom? Léegi yow baale nga sa àq. Wa min asbaabihi at tawassul ila Allah bi sifaati afihi, ngay sàkkoo jegeñalu Yàlla ci melokaani baaleem, wa maxfirati aku jéggaleem, ka qawlil abdi, comme ni jaam bi wax ne: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Yow Yàlla, yow di kuy baale nga, da ngaa bëgg baale, kon nag baal ma. Nga xam ne yow da ngaa ñaan Yàlla ci baale gi muy baale ak bëgg a jéggale gi muy bëgg a jéggal ci mu baal la. Loolu dafa yomb ci Yàlla baal la ca. Kon ñaari façon la indi. Ba ca njëkk mooy ngay baale, ñaareel ba nga ñaan Yàlla nag ci baale gi muy baale pour mu baal la yow. Nga ne ko masalan: "Yaa waasi al maxfira, yow mi yaatu njéggal, ixfir lii, jéggal ma. Allahumma xfir lii, Yàlla, Yàlla nga ma jéggal, warham nii, nga yërëm ma, innaka antal afuwul gafuur, yow yaay kiy jéggale, yaay kiy baal." Bu ko defee loolu lu yayoo la Yàlla daal di lay baal, parce que da nga koo ñaane ci turam yim bëgg moom. Yàlla dafa bëgg nga xam ne dafa bëgg a baale. Maanaam jëmmi xam gi nga xam ne Yàlla daa bëgg a baale, kooku daa neex Yàlla. Waaw, loolu Yàlla dafa bëgg nga yëg loolu, dafa bëgg nga yëg loolu. Moo tax kay def bàkkaar ne: "Allahumma xfir lii", mu ne ko: "Baal naa la." Mu defaat, mu ne: "Yàlla jéggal ma", mu ne ko: "Baal naa la." Mu defaat ni: "Yàlla jéggal ma", mu ne: "Ah, sama jaam bi xam na ne kon am na borom buy jàppe ci bàkkaar, di baale ci bàkkaar, baale naa ko, na def lu ko soob." Maanaam jëmmi yëg ne Yàlla ab baalekat la, kooku ci boppam daa neex Yàlla. Yàlla daa bëgg nga xam loolu. Kon daal baale ci gàttal, Yàlla da cee sawara, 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 sawar, yàkkamti cee yàkkamti. Li des rek mooy nit ki def sabab bi. Waa léegi lan moo neex nag nit ki boole ñaari sabab yi yëpp defandoo? Mooy di ñaan Yàlla jéggal gu ànd ak tuub gu dëggu, tuub gu dëggu, nga xam ne digganteem ak boromam day tuub, xam ne kat moom ak kii nañ ko ba pare moom, ah, condamné nañ ko ba pare, léegi jéggal ak Yàlla fi des, wa illaa moom kii na. Léegi nag muy réccu, ànd ak ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko, ànd ak baal mbindeef yi, kooku moom insha Allah ñoo ngi yaakaar ne Yàlla dana ko jéggal. Waaw, ñoo ngi ko yaakaar Yàlla dana ko jéggal, ak lu mën a def Yàlla mën na ko caa génne, ndax def na sabab bi am njéggalu borom bi tabaaraka wa taala. Te Yàlla moom boo xasee am njéggalam rek mooy texe nga ba faaw nag, texe nga, amatul texe di. Daanaka képp ku nekk sa bàmmeel ñu la fay mbugal, li muy firi mooy amagoo njéggalu borom bi. Mën na ci am dara, mooy waral mbugal ma xaw a woyof. Waaye boo amee njéggalu borom gu mat gi nga xam ne moom dara dara desi toppatu la ko léegi, kooku moom mënatoo nekk ci mbugal, da nga fay génn, da nga fay génn, da ngay dem ci àjjana yi insha Allah. Yàlla nañ ko Yàlla may, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne daf leen di jagleel ci njéggalam lu rëy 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 rëy. Ci waxtu ñaan nangu, nangu ñaan la nekk, nañ ko ñaan, parce que lii amul lenn lu ñuy ñaan lu gën lii, ndax fekk amagoo ko, amagoo dara. Léegi nag bu ñu ko amee ba pare nag, yi ci des yëpp nag it ñu ñaanaa léegi nag, parce que nag njéggal gi boo ko amee ba pare nag, ah, tawfiqu Yàlla nag ci wërsëgam yi nag door a ñëw nag, parce que ñu dugg àjjana nga xam ne jéggalal nañ leen ba ñu dugg de, waaye yemuñ de. Am na ku nekk ca suuf, am koo xam ne bu taxawee dana xool ci kaw, gis nit koo xam ne foog ñoo xam ne day mel ne ci biir diw ya. Kon xam nga wërsëg yi dana wuute trop. Waaw, léegi moo taxit nag am njéggal kese rek doyul, mooy ne da nga am Jéggal nag am na mbëggeelu Yàlla ak ngërëmam ak yu mel noonu. Yooyu nag moom foofu la course bu rëy rëy nekk nag, boo xam ne dafa rëy te yaatu. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Al aliyul ala, al ali moom Yàlla mooy mu kawe mi. Al ala, ñaari tur yooyu ñoo bokk lu ñu firi. Al ala mooy ki gën a kawe lépp, al ali mooy ku kawe. Ay alladi lahu al uluwu al mutlaq bi jamii al wujuh wal ictibarat, moom moo am kawe gu goo xam ne gu ñu boyal la, kawe goo xam ne dara féetewu ko kaw. Bi jamii al wujuh, ci mboolem anam yi, wal ictibarat, mboolem noo koy jàppe rek Yàlla dafa kawe. Fa huwa al aliyu bi daatihi, mooy ki kawe ci jëmmam, ndax moom ma nga ca aras, ca kaw aras. Mu ne arrahman qad istawa, yamoona ala al ars, ca kaw aras. Wa ala jamii al kainat, mu kawe mboolem mbindeef yi, mboolem mbindeef yi moom borom bi ma nga moo leen féete kaw. Wa baayanaha, mu taqale ko mbindeef yi, maanaam moom mbindeef yi taqaloowul, moom ma nga ca kaw. Al aliyu mooy ki kawe bi qadrihi, ci dayoom. Wa huwa uluwu sifaatihi, loolu mooy kaweek ay melokaanam, wa azamatuha, ak i màggaayam. Moom melo yu màgg yi yu kawe yépp da koo yor moom borom bi tabaraka wa taala. Fa inna sifaatahu azima, melokaanam yépp dafa màgg. Laa yumaathiluha, du nuroog moom, wala yuqaaribuha, du jegeeg moom, sifatu ahad, melokaanu kenn. Melokaanam woo jël rek la ci gën a màgg la yor. Tàmbalee ko ci baale gi, tàmbalee ko ci kawe gi, tàmbalee ko ci lépp lu nu mel. Bal laa yutiqu al ibad an yuxiitu bi sifatin waxida min sifaatihi. Li am sax mooy jaam yi mënuñoo peeg benn melokaan ci melokaanam yi. Kon tuddalagul na ñaari façon kawe: kawe ci jëmmam, kawe ci dayoom. Bi ci des mooy al aliyu bi qahrihi, kawe gim kawe ci not gim not, nga xam ne lépp moo nekk ci sa kaw ci yilif la, kenn mënu koo rëcc wala ngay jaayanteeg moom doole. Xaysu qahara kulla shay, moo not lépp. Wa daanat lahu lkainaatu bi asriha, mboolem li am dañ koo toroxlu ñoom ñëpp. Bi asriha mooy mboole seen. Fa jamiul xalq, mboolem bindee fi, nawaasihim bi yadihi, seenu nos mi ngi ci loxoom. Fala yataxarraku minhum mutaxarrik, amul kenn ku yënguti ci ñoom. Wala yaskunu saakin, amul lenn luy dal, illa bi isnihi, lu dul ci ndigalam. Wa ma shaa kaan, lépp lu ko soob day nekk. Wa ma lam yasha lam yakun, lu ko soobul du nekk. Kon mooy ku kawe ki ci xeetu kawe yépp. Kawe ay façon la. Da ngay dégg ñu ne kii de mooy kilifa gi gën a kawe ci mbir mi. Ndax loolu day firi ne fam nekk moo gën a kawe, wala day firi ne dayoo moo gën a kawe? Kilifa gii moo yilif kilif gee, kee kilifa la waaye nag kii ko yilif. Ah, kooku mooy uluwul qadr. Da ngay yëg ne buur bii de moo ëpp doole buur bee, kon moo ko dominé. Kooku mooy uluwul qahr, nga xam ne moom ci ay waawam ngay dox, wa ilaa mu duma la te doo ci man dara. Bi ci des nag mooy yëkkatiku ci wàllu place fi nga nekk. Loolu mooy ki nekk fii moo gën a kawe ki nekk fii, ki nekk ci kaw it moo gën a kawe ki nekk ci suuf. Boobu it suñ borom bi moo ko yor, moom moo nekk ca fawqal ars, mbindeef yëpp nekk ci suufam. Wal farqu bayna al aliyi wal ala, lii différence bi ci diggante al ali ak al ala, an al aliya yadullu ala kasrati sifaat wa mutaalliqatiha wa tanawuiha. Turam yi di al ali dafay tegtale bari melokaanam yi ak melokaan yooyu li muy aju ak seenu bu wuute. Al ali day wane ne kooku day ku foor la, day wane ne kooku ku am kàttan la, day wane ne kooku ku am xam-xam la, day wane kooku ku am xikma la, day wane ne kooku ku rëy la, kabiir. Yooyu yëpp da ciy dugg. Mu ne nag wal ala, bu ñu ne ala moom yadullu ala azamatiha, day wane ne kooku moo gën a rëy leneen. Loolu mooy tolloog allahu akbar. Moom day wane ni kii day melokaan yu foor yëpp da koo yor, waaye nag da caa kawe ñëpp, kenn kuy tolloog moom amul. Loolu mooy différence diggante Mi ngi mel ne ma ne la woon kabir ak akbar, kabir ak akbar, azim ak azam, loolu lay firi. Maanaam kii day wane ni kii lii mu yor nii amul kenn ku ko ci sut, moo ci nekk ci kaw. Buñ ne kabir nag, li muy firi mooy mbooleem ku doon kabir, melokaan yi nga war a yor mi ngi ci moom, comme genre boobu, loolu lay firi. Naam, léegi kon al kabir, al azim, boobu xaw naa la gudd, buñ ci duggee xañ na du mën a dem. Kon heure jot 18h14, noonu du mën a dem. Kon nañ yemane ko foofu insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Dal leen ak jàmm ci Mbokki Ngaabu TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal.